Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer.
Bunt boobu yi muy laaj day muy bunt bi ñuy wax kitaabul imaara, muy buntub njiit akub jiite. Jàpp naa ne bokk na ci bunt yi nga xam ne day jàngalekat yi ak wootekat yi, xutbakat yi nañ ko war a jottale def na. Léeg-léeg dana dara dana xew nga déglu jullit yi ak seeni ndaw ak seeni jàngkat, ci seeni waxin ca ngay yëgee ne am na bunt boo xam ne la la ca waroon yaag ñu mel ne yow defu leen ko. Bunt bii di bunt lu aju ci wàllu njiit ci lislaam day ak gàttañ lu am na ci lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am njàngaleem bokk na ci mu soññee ci njiit mi am. Te it loolu dafa mel ne doomu aadama moo bindoo noonu, mooy fu mu nekk fu nekk njiit daa war a am, moo xam dañoo doon ay jullit wala nekk ñu ay jullit. Saa boo xamee ni njiit amatul rek, kenn jiiteetul mbooloo mi, mbooloo mi dañuy saawaan fu nekk, waaye bay sa sa bopp, te loolu moom du jur jàmm. Loolu moo tax li nga xamee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi jàngal jullit yi seen diine, bokk na ci lim leen jàngal te Yàlla xamal ko ko mu doon luy ñëw ca kanam, mooy ay njiit danañ mas a ñëw yi yoo xam ne duñu jub. Duñu jub mooy lan? Mooy njàngaleem yi danañ ko fa teg, danañ ko teg fële. Loolu nag bokk na ci li wane ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy yonente bi, ndax saxaaba yi moom mënuñu woon a comprendre ne jamono mën naa dem ay nawaazil di am ba mu yàgg alquran ak sunna ñu teg ko fële. Waaye Xudayfa radiallahu taala anhu bi muy laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisam bu siiw boobu yi, di ko wax ne ko aw yiw dafee nekk lool fii nu toll de, mbaa duñ dem ba jëmmi jamono aw ay ñëw? Mu ne ko uhu kay. Mu ne ko ay woowee ndax yiw dana ci tegu? Mu ne ko uhu kay. Di ko topp di ko laaj ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam àgg ci ne ko yakunu min baadi, dana nekk sama gannaaw, dana ñëw aimmatun, ay njiit. Ay njiit la wax, waxul sax ne ay umaraa wala ay ru'asaa wala ay muluk wala waaye ay njiit, ndax njiit daa gën a yaatu. Nee na yahtaduuna bi gayri hudaaya, maanaam duñ jëfandikoo sama njàngale, duñ gindikoo yoon wi ma xotti woon. Wa yastannuuna bi gayri sunnati, ñiy topp lu bokkul ak sama sunna. Maanaam ay njiit danañ ñëw daal yoo xam ne moom alxuraan ak sunna si dañ koy teg fële. Bokk na ci melokaan yam leen jox mu ne wa fihim rijaalun, nee na day am seen biir ay gaa yoo xam ne qulubuhum qulubu shayatin fi jismaani l ins, nee na seen xol ya dafa mel ne xoli seytaane yoo xam ne daa nekk ci biir yaramu nit. Xudayfa àgg ci ne ko nag loolu man su ma ko fekkee nu may def? Mu ne ko su boobaa it ka leen jiite nu mën a mel rek yow toppal, toppal rek, toppal. Doonte dañoo jël sa alal dóor sa gannaaw, maanaam dañoo boole di la duma ak di fab sa alal it, nee na yow rek toppal. Ca beneen riwaay ba dafa ne na nga muñ ba keroog ni dajeeg yow ëllëg, wala na nga muñ te ñaan Yàlla sa xaq mu jox la ko. Loolu ay orientation yu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, ci fi demee ba dund naazila boo xam ne bu mel noonu la. Mu def nag warteef yi kenn ku ci nekk la la war. Waroom xam-xam yi ak njiit yi ak kilifa yi laaye biir jamono yi nekk da leen di war seen diggante ak ka nga xam ne moo jiite, su fekkee ne seen kàddu mën naa àgg ca moom. Seen kem kàttan dañ ko war a laaye biir, dañ ko war a jubbante, dañ ko war a teg ci aw yoon, di ko xamal la nga xam ne moom la leen Yàlla xamal. Suñ ko defee rek seen jaan wàcc. Ndaw ñi dañoo war a déglu seeni mag, Mbooloo mi dañoo war a déglu seen borom xam-xam. Su fekkee ne mbir ma doxee na noonu rek, kaaraange dana daal di am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag buy jàngale loolu, lam ciy jublu dëgg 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 mooy aar askan wi ak seeni deret ba du tuuru, ndax jaamaarloo ak nguur loolu rek la jur, amul leneen lu muy jur. Te dereti jullit dafa foor, dereti doomu aadama sax dafa foor, waxuma la dereti jullit. Benn jullit tuur deretam moo gën a rëy màbb kaaba gi nga xam ne ñëpp fa lañ jublu di dem di julli, dafa jëm buñ demee di ko tawaaf. Kon lislaam noonu la xoole dereti jullit, noonu la ko fonke. Lépp loo xam ne dana tax ay deret di tuuru, ay alal di yàqu ci loo xam ne lu tegu ci yoon la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale mooy loola nañ ko wattandiku. Boo ko jàngee ci siiru salaf saalih dañ ko ci gis bu wér a wér a wér, rawatina ci jamono imam Ahmad ibn Hanbal. Su fekkoon ne kuy fayantoo la wala kuy défendre boppam ci lu jar jóg di xeex, kon amoon na mbooloo mu bari ci ay jamono yoo xam ne mënoon naa jóg sax jaamaarloo ki nga xam ne moo jiite mbooloo mi, fayu lépp loo xam ne tegoon nañ ko ci aw loosam. Waaye dañ ne ko bul jàngale, demal toog sa kër, dafa dem toog rek këram jàngale. Loolu mooy firndeel nu mën a mel rek yow jëfeel te topp. Yàlla Yàlla defal nu jàmm, aar sunu askan, aar sunu réew. Jamono la nekk yoo xam ne jamono yi néew ay wax la, waaye jamono yi bari ay ñaan la, jamono yi dellu sunu Borom tabaraka wa taala, di ko jaamu, di ko ñaan, di ko dagaan, ndaxte mu def jàmm ci sunu réew yi. Te wattandiku mu nekk waxtu woo xam ne sa tuyaaba yépp day dem, te fekk la koy yóbbu mooy wax ci aw nit ak di ŋàññi aw nit ak di leen xas, wala ngay wax jëmale ci ñoom ay kàddu yoo xam ne du noona, ngay jël seeni bàkkaar wala ñuy jël say tuyaaba. Wallahu taala alam.